Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati nuyoo bu sell jëme ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo jiite jataay bi, di leen siyaara te di leen ndokkeel bu baax a baax, di sant ñi fi teew ñëpp ànd ak ñun liggéey bi. Mu mel ni kàddu yi du doon kàddu yu gudd, kàddu yu gàtt lay doon. Yooyu dañ koy sof rek ci kàddu yi professeur Cheikh Guèye, ci sant ak delloo njukkal ci njalbeen gi bokk yi nga xam ne toog nañ ba jëmmi jamono ñu gis ne war nañoo xoolaat sunu histoire réew, ndax la ca ëpp ci lañ ca bind ay jàmbur ñoo ko bind, wala ña ko bind ay jàmbur ñoo nekk ca seen gannaaw bindu leen loolu. Te ñooña yemuñu ci doon ay jàmbur, waaye am na ci ñoo xam ne seen yéene ak seen jubluwaay doonut lu rafet, ba tax lu bare bari ay njuumte am ca lañ bindan. Ñu jàpp ne ñun ñu moom nag sunu yëf, kon war nañ koo xoolaat. Kon jéego boobu dañ leen ca sant bu baax ak yéene ja. Wane na it ne lu rafet ak lu baax ak defar moo leen yëkkati woon. Dafa fekk nag dafa am loo xam ne cërub Yàlla la boo xam ne bokk ko ak kenn, xajalu ca kenn, te mooy mat sëkk ba lépp loo def it mu mat sëkk. Loolu kon xëy na mën nañoo wax ne xëy na moo waral loolu. Moo tax doomu aadama waxtu wu jëfee rek léeg-léeg du mucc ci ñaari yëf, muy lam jëf nekk lu bañ a mat, donte mat la ca jublu woon, wala mu am ay njuumte yoo xam ne matadik doomu aadama tax, waaye jubloo juum taxutan. Loolu toujours muy faral di am. Mu mel ni kon waaye waxtu loola amee itam nag, ñeneen ñi bokk ak ñoom responsabilité ci war a defar ak taxawu seen askan, ñoom it bu boobaa waruñoo toog xool ak di seetaan, waaye dañoo war a xool loolee ñooñu ñu bokkal responsabilité jëf la ca matut, tañ man koo mottali ñu mottali ko, waaye la ca am ci ay njuumte itam ñu man koo corriger. Kon loolu rek moo waral Rawdu Rayaahiin ak ñi mu àndal ci liggéey bi yépp, biñ gisee yaar yooyu am ci biir liggéey bi, ni ko sëñ Cheikhouna ak ñi njëkk waxe, muy loo xam ne dese naa mat, te Touba miñ tudd ne dañ koo tëb ci liggéey bi ak màggalu Touba lenn la ci misaal, ak yeneen njuumte yi nga xam ne itam signalé nañ ko. Loolu kon bi mu amee ci biir liggéey bi, ci la Rawdu it gis ne dafa bokk ci mission Rawdu lu mel ni lii. Kon war nañoo jóg ñoom itam seet lañ ca war a mottali ñu mottali ko, waaye la nga xam ne it moom lañ ca war a jubbanti it ñu jubbanti ko. Loolu rek mu nekk loo xam ne ci cadre complémentarité rek la. Kon ci biir loolu, loolu rek mooy liggéey bi. Kon li nga xam ne moom la ñuy sakku rek, ndax noo bokk lépp, mooy ñi nga xam ne itam ay këri diine lañ yu mel ni ñun, te ngeen bind ci ñoom, dañ leen di sàkku ci yéen rek ngir mu gën a mat, gën a rafet, ndax loolu moo leen tax a jóg. Ngeen sàkku ñoom it ci ñoom la nga xam ne bind nañ ko ci ñoom, luñ ca gis ci lu matut wala loo xam ne lu njuumte la, ngeen sàkku ci ñoom, ñoom itam ñu man koo jubbanti, man koo mottali, ba bu ëllëgatee bu ngeen di defaat beneen, bu ngeen koy édité waat, man caa insérer loola. Beneen li ñuy sàkkuwaat te raw di ko sàkku it, mu di comme lii benn xaaj bu néew la ci li ngeen yéenee bind ci histoire u Sénégal, et ngeen fexe nag ba lit yi des bu ngeen koy bindaat, fu ngeen ciy bind wala ku ngeen ciy bind ci moom ku nekk, na ngeen delluwaat ca ñoom, laaj leen lañ am ci ay référence ak ay delluwaay yu aju ci yooyu, ngeen sukkandiku ci loola Lu ngeen cay dolli doo ko caa dolli. Waaye bu ngeen bindee ba noppi, bala ngeen koo tisaare, ngeen delloo ko ci ñoom, ñu xool bu ca njuumte amee ñu mën koo jubbanti, bu ca lu matut amee ñu mën koo mottali ki balaa génn. Kon lii rek mooy ñaar yi nga xam ne diñ leen koy suggéré, gannaaw boo xam ne sant nañ leen, gërëm leen, xam le it ne lii du dara lu may luy mottali loolee, ndax noo bokk liggéey bi. Ah, kon lu baax rek it moo nu tax a jóg. Kon ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.